Yuuxu yi persisté. Ma jiitu sa néeg ba, ñëpp topp ma, ñu ñëw fekk ay tuunu neen nag. Fekk sama cousin bi ndekete moom xam na bu yàgg. Parce que xam naa affaire bi neex comme début bi la mosul ñam jigéen, xam naa mu ñam jigéen, affaire bi neex rek bi ñu fekk mu xam. Gis nga ni mu xamee noonu lañ ko buubeeg dara yi, noonu lañ ko buubeeg dara yi, yóbbu hôpital. Man damaa tiitoon début bi, maa des wax ma la dara, mais sama cousin bi Yàllaa ko sàkk, heureusement ba deewul, ñu kaa ngi dund. Man dama xamul lu tax sama bàjjen wutalu ma ko. Bien.
Ça va, alhamdulilah.
Dama am kaa bu danse depuis démb laal ko bëggoon a kaa nag, mais démb laay foo.
Kaama ko gaaw balaa Tijaan di yeew.
Kaa bi nag suñ kër la xewee, may westi.
Waaw, waaye nettali, ñëwal.
Sama cousin bu vierge la xam jouru laa bànnam ba ñu yóbbu ko hôpital.
Cousin bu piso kay, ma chérie, vierge kay jigéen la, piso waa.
Waa, d'accord kon.
Waa.
Waa, piso piso.
Waa.
Après ma expliqué la kaa bi parce que démb biir bu daw sax dama def ndax bokk la koo kaa.
Ba ma nettali baaxul, waa, ñëwal.
Waa, léegi nag ci kër gi la xewee. Cousin bi nag mooy sama cousin yi, mooy ñooñ nga xam ne ñoom dama ne mën naa ne dañoo ragal jigéen quoi.
Waaw.
Ñoom nag dañoo topp seen liggéey, toppul jigéen, toppul dara. Moom nag soudeur la ci biir kër gi, dafa yor atelier yam.
Waaw.
Léegi nag xam naa yaay ji xool ba xool xam ne kii su ko wutalu jabar du am jabar.
TikTok, xaaral yow, TikTok nee naa leen ngeen tapote, ñu ngi ni si live bi, TikTok mu ngi coupé live bi. Wax naa leen ngeen tapote, nee naa leen laajuma leen ay 10 millions comme avant, mais tapote leen live bi, da ngay wax ba sonn, envoyé leen cœur orange bi ngeen tapote live bi, bu ko TikTok coupé ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Ñëwal ma chérie, waaye live bi signalé nañ ko, moo ngi nii, wax naa leen lu leer.
Léegi yaay ji jóg sol daalam nag.
Waaw.
Dugg ci mbokk yi nag, wutal ko jabar nag.
Waaw.
Xam naa nag Yàlla lu muy def rek, mu gis femme bi rek, xam naa après bëggee la yeewu. Ñu takkal ko ko nag, def suñ mariage, def lépp, mais xam nga rek ñun Sénégal yi dëmme ba bëgg a dee nag, di xaar ndaw rek.
Comme ay vampire, nee na dëmme ba bëgg a dee.
Comme ay vampire.
Tapote leen.
Waaw, léegi nag man damaa woo bët, man jotaay mag yi fu ñu ne maa ngi sama xott yi teg ko fa.
Waaw.
Bés ci sort de ma tête, man seen langage rek laay wax. Léegi man ñu toog nag di xaar nag ndaw nag, ndekete ñun ñu ngi xaar ndaw ko jigéen ki, ndekete ko góor ki moom it daa am ndaw.
Waaw.
Léegi nag ñun ñëpp ñu toog di xaar nag, ñu toog ba dégg ko yuuxu rek, ma ne wuy am na ndaw, sama yaay rëkk ma ne ma noppi, ñu toog yuuxu yi persisté.
Kon ñoom ci kër gi lañ tëdd.
Ci kër gi la xewee, déggoo lu ma la mel ni ay dëmm toog di xaar deret.
Yéen ñëpp ngeen toog di non mais sérieusement.
Toog di xaar, non mais je te jure, ñu dégg benn, waaw, dañoo dégg nag benn yuuxu rek, ma ne wuy am na ndaw.
Waaw.
Sama yaay rëkk ma ne ma xaj doo toog noppi. Ñu toogaat yuuxu yi persisté, ma jiitu sa néeg ba, ñëpp topp ma, ñu ñëw fekk ay tuunu neen nag. Fekk sama cousin bi ndekete moom xam na bu yàgg. Parce que xam naa affaire bi neex comme début bi la mosul ñam jigéen, xam naa mu ñam jigéen, affaire bi neex rek bi ñu fekk mu xam. Gis nga ni mu xamee noonu lañ ko buubeeg dara yi, noonu lañ ko buubeeg dara yi, yóbbu hôpital. Man damaa tiitoon début bi, maa des wax ma la dara, mais sama cousin bi Yàllaa ko sàkk, heureusement ba deewul, ñu kaa ngi dund. Man dama xamul lu tax sama bàjjen wutalu ma ko.
Ba pare fulla la àndal nag ci explication bi, kafu ci réew ci.
Non mais sérieux, je te jure may bessi, lu ma lay wax nii man dafa jombi, man ñun ay vampire lañ, mais jour guddi googu lu ñu ci fekk ñun ñëpp a tiit, famille bi ñëpp a tiit, foogoon ne ñàkk nañ ko bu yàgg nañ sax, mais góor ñi téye leen seen bopp yi, may bessi dañ ko yemale foofu ba beneen yoon. Bisous, bye, ciao, je t'aime.
Te moom kat le cousin ba xëm yëpp, moom calculé wul xëmu cousin bi de, moom awra bi la doon xool kii.
Fees dell, parce que man doon moo woon bëgg di defanteeg moom dara, damay toogee Ndar, mu toog Ndakaaru, mais tellement que tubéy ji dafay fees dell, nga gis ne kii koddal na ba mooy loolu. Après nag si laa ko commencé di dimbali ndànk-ndànk, mais premier jour bu ma ko fóonee, damaa teg sama loxo rek, waa ji daal mu ne waaw.
Premier jour bi kese la.
Premier jour bu ma ko njëkkee fóon bi.
Waaw.
Dama ko fóon, jël sama loxo teg ko ci kaw awra bi noonu rek, mu daanu. Mu ne ko waaw, sama xel.
Premier jour bi kese la.
Ah.
Premier jour bi kese la.
Déedéet, da ko répété, répété waat ko.
Ma chérie.
Da ko répété.
Wax dëgg Yàlla, yow yaay xool bu fekkee sa rafetaay, astafurlah, bu fekkee sa mbëggeel ci waa ji sori na, bu la neexee duggal, mais xamal ne bu fekkee du waajoo xamante ne bëggul jël traitement, day métti ci yow.
Mais bés na kaa wax la benn affaire.
Waaw.
Man xaalis dugaluma ci góor, taar dugaluma ci góor, man kawlal ba moo ma dugal ci góor.
Ah, ma chérie, bàyyi ma jox la benn, man tamit moo ma dugal ci góor. Waa base bi la, ma ne ko man tamit moo ma ca dugal, base ba la. Ah, base bi la di loolu bu amul fuñ jëm, laalante bi bu amul ci sëy bi, yow bu daanoo day ñëwaat deuxième round wala benn round rek lay dem ko wax la ay xottam.
Day ñëwaat deuxième si foo rek de, fóonante rek.
Waaw, daa gaaw a daanu. Yow kay wax nga ko, fóonante bi rek moom mu daal di nërmeelu kay, daa gaaw a daanu. Loolu kay moom mooy le roi des gaaw a daanu.
Ñaari yoon.
Ah.
Mën na ci daanu ñaari yoon, loolu c'est possible, c'est normal.
ci Fóonante bi rek.
Waa.
Yow si sa jëkkër ci fóonante bi kese wala du sa jëkkër, sa far la?
Du jëkkër de, copain la nii rek.
Yéen ñaata temps ba ñaata temps ngeen di gisee di fóonante noonu?
Day yàgg de, presque un mois.
Est-ce que du xooñ bu ëpp ko jàpp aussi? Je sais pas, parce que laalante gu leen xaw ma ndax ba xam ba laalante bi bu day gaaw a daanu ou pas, je sais pas.
Man nag loolu mooy sama problème maay bés.
Fóonante rek, yow de kii moo foroxle, kii moo gaaw a delloo avance. Non, kii kay mooy le roi. Fóonante mu daanu ci ñaari yoon, fóonante rek. Yow tamit nooy fóonee nii nit ki, doomu jàmbur ji yow?
Te may bés ci wóor na Yàlla, fóonante bi sax nekkul fóonante yu profond yooyu, yu fort fort yooyu.
Waa.
Déedéet, doonu ko de, duñu yegg fenn.
Waa.
Naka ngay jël sa loxo teg ko ci awra bi de, même bu nekkee ci kaw tubéy bi nii kese la sax, xale bu góor bi daanu.
Te yow doo aw loxo bi du glisser ci biir, ci kaw tubéy ji rek ngay yam.
Dugg sax xaw man damaa xaw a ragal, damaa ragal. Man du ma nangu di dugal sama loxo wala dara, fóonante bi sax dama koy bañ, mais xam nga.
Tey la samedi nag, tey lu ñu neex la ñuy wax avant koor gi, ma chérie. Dama ne yow fóonante bi, attends, fóonante bi dafay intense, da ngeen di maccante tuñi, affaire yi làmmañ yi di dem wala?
Déedéet.
Kese la.
Fort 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 yooyu de.
Waa.
Fóonante bu yemambaay rek. Xam naa moom dina sori, mais man dama paar, man duma sori, wax dëgg Yàlla. Xam naa nag man je sais pas, je sais pas trop. Daf may traqué.
Bloqué leen ma Mounass moom, s'il vous plaît, parce que Mounass bëggul seetaan live bi. Bloqué leen ma Mounass. Merci ki Skinny, merci beaucoup. Mounass moom bloqué leen ko parce que comme Mounass bëggul seetaan, man moom xam nga léegi bàyyi naa tontu, bàyyi naa saaga, bàyyi naa tontu. Comme bëggoo seetaan live bi Mounass, bàyyi ñu bloqué la rek, dégg nga? Waaw kay, jërëjëf, merci ma chérie, dégg nga? Comme ñun ay caga lañ, nee na ñun ñii ñëpp ay caga lañ, comme ñun ay caga lañ, bàyyi rek ñun ñu daal di wax waxu caga, yow nga daal di dem tëdd nelaw, dégg nga? Comme xale nga te dangaa sensible. Waaye ñëwoon ma chérie.
Ah, man daal loolu moo nekkoon sama question may des. Te xale bu góor bi dafa taxaw naa ma dama laa bëgg a takk, dama laa bëgg a takk, te man tamit am na loo xamante ne bu ci duggee moom.
Waaw, billaay de, billaay de. Cela veut dire que bu fekkee dafa gaa man de wax dëgg Yàlla bi kaa moom maa ngi koy doogay dégg. Fatouza ma chérie, merci.
Te may des xam man lan mooy sama problème.
Waaw.
Man damaa sëy ba tas.
En plus.
Ba pare te man du ma foo, du ma foo, wax dëgg Yàlla du ma foo.
Kii ma yaa bon. Ah ma chérie, dangaa sëy ba tas te sa attends ma chérie, bàyyi ma nag, bàyyi ma man tam ma placé benn dul tuuti. Dama ne yow sa borom kër bële ku ko sàkk moom keneen ka?
Ki ma tàggool ke?
Waaw.
Kooku daa mënoon de, macha Allah.
Ku ko sàkk laa, tubéy ji fees na wala feesul?
Mën la def faf, Yàllaa ko sàkk.
Yàllaa ko sàkk en plus. Moo kii ku ñu gën a sàkk moom, ñoom ñaar ku ñu gën a sàkk?
Même kii tamit li mu yor ci awra kenn mënu la koo wax.
Ba pare mu gaaw a daanu nii, oh mu ne ko oh génnee lu ne léng te fajul dara, moo ngi ni góor gu gaaw a delloo avance. Yow fóonante rek nga delloo ci ñaari yoon avance.
Mun benn yoon sax mun nañ ne peut-être da ngeen gëj.
Mu nekk loo xamante ni un jour
Ma chérie, kañ ngay bàyyi ma duul? Kañ ngay bàyyi ma duul? Bu may duul, xam nga booy wax dama lay déglu, kon bu may duul dee ma déglu, ma chérie.
Waaw, d'accord.
Dama ne moom ci benn fóonante rek mu delloo ci ñaari yoon avance. Bu dee benn yoon la sax, mun nañ xalaat ne peut-être yéen un mois ba un mois ngeen di gisee, yàgg na, dafa yàgg xooñ, dafa yàgg am sa envie. Ngeen gisee rek mu delloo avance benn yoon, ñu ne waaw. Waaye yow ci fóonante boobu nga xam ne du fóonante yooyu nga xam ne dañ lay laalal say limon, di la laalal say awra, di def du dara jaru. Yow fóonante bu simple rek nga delloo ñaari yoon avance. Xay ma ne ko xay mu yéenam. Kii mooy le roi. Kii kay kii amul dendale yow. Kii mbaa am na ku ko raw? Non, fooguma ko.
Loolu baaxul de xanaa.
Ah, xaw ma baax naam baaxul, waaye en tout cas daal bu dee ci laalante bi nii la nar a demee, ma chérie. Ah.
Day metti de.
Day metti ci yow de. Sa borom kër bale ki nga tàggatool moom da daan durer moom.
Yee, da daan duré, macha Allah.
Da En plus ba pare yow fu mu la yóbbu nga dem.
Yee, kooku daa mënoon.
Daa mën en plus. Ma ne ko dafa mën, dafa mën.
Kooku daa mën.
Dafa mën, ndeysaan. Ma ne ko ndeysaan, boo mënee rek mën nga.
Daa mën. Kooku moom xam naa dinaa dox ba dee dootuma gisati ku mel ne moom.
Garaaw. Pardon?
Kooku doon dinaa dox ba dee dootuma gisati ku mel ne moom.
Ci kaw lal bi noonu?
Billaay wallaay.
Oh, caga caga caga.
17e ciel de mën na la faa yóbbu.
17e ciel mën na.
Xale bu góor.
Mën na. 17e la ñu may. Nee na bu la mën na la yóbbu ba 17e.
Maîtriser.
Man de eggaguma fa 17e boobu.
Moo ko defoon.
Xaw naa faa laal, mais eggaguma fa 17e. Xaw naa fa, ma chérie.
Essayé faa yegg.
Bref, ma chérie, gis nga góor gu gaaw a daanu du problème de, mais bu fekkee moom mooy le roi des gaaw a daanu wër moom, loolu day doon problème de, parce que fóonante rek bu dee yow ci fóonante, parce que kii boo sëyeeg moom bu yàggee mën ni yu dootul des ci limon ya, bu yàggee moom deretay génn wala dara du génn.
Ah, man de lii ma jaaxal man daf may daf may def
Ndax yow bu dee bu dee yéen, imaginer yéen ngeen dem ba sëy, ma chérie, imaginer ngeen dem ba sëy, yow saa yu bu fekkee chaque jour, parce que kii moom bu dee ku gaaw a daanu la, du la mën a yóbbu fa kawe. Du coup à chaque fois yow da ngay am envie dem laalante, cela veut dire yow chaque jour nga laaj affaire yi, doo doyal. Léegi bu ko defee yow saa yu ngeen di laalante rek nga fóon ko. Boo ko fóonee, imaginer fóon yoon nga koy fóon, bu fóon ya yàggee dina daanu ñeent ba ñett, ñett ba ñeent yoon. Kooku xam nga ne laalante bi ndox du génn, mbaa awra dina taxaw sax, awra du taxaw. Après awra bi day mujj la pax tellement que dara dootu fa des. Limon yi moom waxaalewu ma ko, limon yu xuuxaat lay mujj doon. Kenn xamul lii la la.
Man nag damay wax naan est-ce que du faiblesse, parce que bi muy doogay ñëw ci man di ma seet si, dañoo nekkoon ay quatre fois yooyu yoo xamante ni dañ koy gisee, mais buy ñibbi.
Sama bërëbu liggéeyukaay. Ñu waxtaan, mu laaj ma sama numéro, la première fois ma jox ko ko.
Ma chérie nag kenn déggu la, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ma ne dafa sama fi may liggéeyee. Mu laaj ma sama numéro, ma jox ko ko.
Waaw.
Bon, par la suite mu woo ma, après mu proposé ay pour man ak moom ñu nekk. Yàgguma woon nag.
Kii, est-ce que yéen a ngi koy dégg?
Waaw, ma ne nangoo, après nangoo goo woon, léegi mu daan muy invité.
Ma chérie, nee nañ dégguñu la de, wax dëgg Yàlla. Xam naa dafa bañ ñu xàmmee ko moo tax.
Waaw, loolu la, c'est ça.
Commencé ma chérie, attends ba yëkkati téléphone bi, commencé waatal parce que ñoom nee nañ dégguñu.
Ma ni dama nekkoon sama fi may liggéeyee un jour. Benn waaye fekk ma fa, ñu daf ma daf fekk ma foofu, ñu waxtaan. Ma sama numéro. Ma jox ko ko. Après mu proposé ma ay affaire relation.
Waaw.
Nangu ma, après mu invité ma un jour resto. Ñu toog waxtaan. Ma wàcc, mu invité ma. Mu daal di dem, ñu toog yaatal.
Mais da ngay wax ci kaw, bu fekkee da nga fàtt sa kii bi, sa gémmiñ gi, boo waxul ci kaw duñ la dégg, ma chérie.
Waaw, léegi nag mu invité ma. Ñu toog waxtaan. Sama téléphone ni. Ci mu gis ko, mu ne ma: "Xale bi kan la?" Ma ne ko: "Sama doom la." Ko dama am doom.
Divorcé. Léegi ñu génn, ma laaj ko, moom mu ne amul jabar, affaire yooyu et tout ça. Pare làkkat la. Léegi ñuy génn, ñuy génn presque un an ñëpp ñu def ko maa moom. Te vrai doomu raam la, vrai duulkat.
Lu mu def?
Di ma gëmloo dama laa bëgg, di ma woo matin midi soir, ma gis matin midi soir mu may woo. Xam nga góor la gëmloo noonu nga jàpp ne da laa bëgg.
Waa TikTok moom yéen a ngi tapote. Bravo.
Su ma xëyee dina ma woo, su bëccëgee dina ma woo, su guddee dina ma woo. Ma mënuma remarqué daal ni kii nii day doxaan wala genre day def dara. Après ñu def noonu ba première semaine bi de janvier wala la woon février bi. Mu pare mu invité ma. Ma dem fekk ko fa mu nekk. Après ma dem, bi ñu demee pour la première fois dañ doon diggante, dañuy soog a gisante. Ma dem ñu nekk, ñu yendu fanaan, ñu nekk 2 jours. Mu jël fu mu nekk, nga xam ne man rek sama xel rek tey na man kii taxawaalukat la. Waaw, léegi ñu nekk foofu maa ngi moom, nekk bi neex bay bëgg a dee. Mu nekk nag góor bu saf.
Eh.
Waaw, léegi.
Góor gu saf gu mën jigéen.
Waaw, macha Allah kay.
Waa léegi luy problème bi kon?
Daf maa war, taamal ma bu fa ba pare war ma dem yoonam. Ma jékki-jékki un jour rek ñu nekk di nekk di nekk, musuñu am benn problème nag.
Waaw.
Ñu nekk di nekk ba ay problème commencé nag di juddu. Bu ma koy wooyee mu commencé di ma négliger. Yooyu genre, te fekk ne maa ngi moom am na fu mu jaar de. Am na fu mu jaar ndax daf ma kii woon. Daf ma joxoon grossesse.
Dalaa ëmbaloon.
Waaw.
Waaw.
Léegi di lijjanti loolu, di lijjanti loolu ba par la suite loolu noonu teg. Ndax problème laa doon bañ ak sama famille.
Waaw, mais lu waraloon sa woote, ma chérie?
Waaw, déglu ma rek.
Ah, affaire bi dafa yéex moo tax. Oussou, nuyu naa la, tu vas bien?
Léegi nag après daf ma war jaar man foofu yëpp, après mu war man nag, ma jékki-jékki un jour rek dégg ne day takk jabar. Dégg ne day takk jabar, mu nëbb ma ko et tout ça. Mais bi mu takkee jabar ma jooy ba sonn, affaire yooyu noonu. Mais bi mu takkee jabar matul sax 6 mois mu ñëwaat di ma toppaat, di ma perturber sama fii. Di ma perturber, man tamit man bañuma ko benn yoon ndax ba tey moom laa bëgg. Mais munu ma nekk ak moom, munu ma nekk ak moom. Conseil daal laa bëgg, mais chaque jour sama xel day nekk si moom.
Conseil nga bëgg ci lan, ma chérie?
Ci moom parce que daf may woo, dama toogee ba fàtte daf may woo.
Yow waxoo ne daf laa war, ma chérie, ku la war tëddee la ba nga froissé, lu ne mu def la ko ba pare, saa yu ko neexee moom mu nekk ak yow, saa yu ko neexee mu jalax la ca xaj. Pourquoi nga nangu di ñàkk fayda nii, ma chérie?
Lekk xaalis.
Ah?
Sama xaalis teg si.
Ba pare mu lekk sa xaalis. Waaye yéen lii la lii lum doon?
Lekk sama xaalis. Mais chaque jour sama xel day nekk si moom.
Ma chérie, rassure-moi, sa famille yow kese yaa ci mel nii?
Waaw.
Ah, heureusement, heureusement, parce que sinon làmbaay dina ñaaw de, askanu lëm. Ma chérie, sa ñàkk fayda gi ci kan nga ko jëlee? Parce que lii moom wax dëgg Yàlla amul leneen luñ koy tuddee lu dul ñàkk fayda. Yow góor bu tayee mu jël la tëddee la ba nga nooy, yow bu doon alal nga ko toppee sax ñu ne am na raison, waaye moom mooy jël sa alal di ko wan na moom wan na la ba nga set, tëddee la ba nga lax. Yow ku góor ki pamte pamtee la fu ne, bu ko neexee mu récupérer la, bu ko neexee mu jalax la. Maa xalaa lim la jàppee loolu dong nga woote, ma chérie. Ku ñàkk fayda, ku yomb, ku oyof sër la la jàppee, te yow loolu nga ko wan. Moo tax nii rek lii de moom du ci jóge. Ah, dafa neex di, daa neex di bu demee taseeg jigéen bu am fulla. Ah, jaru ngay couper, ma chérie. Góor bu demee taseeg jigéen bu am fulla, ku am fulla kooku lay cëral ja, te kooku lay mujj takk. Yow mi nga xam ne nag dangaa oyof sër, buñ ne mbirum lacc rek nga ŋaayi say tànk yaatal ci suuf ba mu yaatu, ku góor ki dugal ba sa aana lax, mu lekk sa xaalis ba mu neex, nga ne pour lan? Parce que moom dafa safle rek. Góor gu safle xanaa moom dong moo safle ci monde bi. Góor yu safle yu neex la yi nekk fi mën jigéen ba bëgg a dee.
Nga ma demal këram nga duulal ko affaire yooyu wax ko.
Waaw.
La baat.
Waaw.
Waaw, mu may la baat force.
Maa la ko waxoon ba nga waxee duulal bi rek laa fàttali ko. Waaw.
Léegi ma dem Dakar tëggal ko maf lu ne ma def ko.
Waaw.
Léegi fi mu tee ba tey fa la tee.
Comprendre nga?
Waa.
Léegi man sama benn xarit boo xam ne si maa ko doon indi sama kër lépp, di ko wax sama vie privée lépp.
Waa.
Moom jàngul.
Xarit bu jigéen wala bu góor?
Sama xarit bu jigéen. Chaque jour bul ko envoyé message, man lay jox pour ma liiral ko ndax jàngul.
Waa.
Léegi bi ma jëlee téléphone am, gis sama numéro jëkkër ci téléphone am. Léegi ma gis ci envoyé ay autocollant, ay fóonanteeg yooyu.
Ay mu neex.
Léegi ma ne ñaar ñii seen jëkk seen diggante am na lu ci ne. Léegi nag bi ma duggee seen message, jël message yëpp envoyé ko sama bopp te déglooguma ko. Léegi nag ma ñibbi si, jël sama temps di déglu message yi. Bi ma dégloo message yi, dégg jour bi ñu doon gisanteeg li ñu doon def lépp.
Ak sa xarit bi?
Sama xarit bi benn bakkan.
Sa xarit benn bakkan di dox di doxaananteeg sa ex bi. Sa xaw ma sa jëkkër, parce que sa jëkkër la ba léegi.
Jëkkër ni mu changé, ma am ak moom doom yépp, mu bàyyi ma, ma ñibbi si sunu kër, faale ma. Ndakate moog sama xarit bee ko ci nekkal, moo tax mu abandonné ma, abandonné sama doom.
Waa.
Waa. Léegi nag ma koy ñaan baat, mënuma koo may. Léegi audio yaa ngi sama téléphone, dégloogu ko, mais junju naa ko ko, mu ne ma damaa mën a fen. Léegi nag xaw ma nu may def nag, dama ko koy envoyé wala nu may def ba mu xam ne yëg naa lim doon def.
Kan nga bëgg a envoyé, sa jëkkër ji?
Waa, wax ne ko lii moo tax kon nga bëgg maa bàyyi, toroxal ma ak sama doom.
Yow foo gisee li muy def noonu? Sa xarit bee la ko yóndee wala?
Sama xarit bi yónneewu ma ko, jàngul. Damaa jox mu koy bindal ay message copain wam.
Lan la, ay vidéo laalante la?
Du vidéo, ay audio la yu doon waxee fi ñu doon daje lépp.
La waaye yow tamit nan nga duggee ci entre envoyé ma message ak nan nga def ba tombé ay message yu borom kër?
Déedéet, copain wam laa ko doon bindal message.
Moom laa wax, copain entre copain, bindalal ma sama copain bi message. Nan nga def ba dem ba tombé ci message, en plus du message écrit, message vocal?
Damaa gis ci sa dugg ci sama compte jëkkër ci numéro, ma xam ne kii amante naa ak sama jëkkër ay numéro.
Waaw.
Ma dugg ci seen discussion, gis ay autocollant fóonante.
Waaw.
Ma ne ñaar ñi waxuñu jàmm, ci laa jëlee audio yi transféré ko sama bopp, supprimer ko ci téléphone am moom.
Waaw.
Ñibbisi ba suñ kër nag, jël sama temps di déglu.
Waaw.
Dégloo nag ci laa dégg loolu.
Waaw.
Ba tey ñoom ñaar waxuma ci kenn lépp. Léegi audio yi nag waxaguma ko ci dara.
Waa. Léegi
Mais junj naa ko ko.
Léegi loo bëgg a def yow? Nga dem woon ko sa jëkkër pour ne ko gis naa li ngay def. Léegi boo ko wanee léegi mu réagir ne la léegi et après li nga ma bàyyi moo tax ma dem langal ko sa kii bi, sa xarit bi.
Man bàyyiwuma ko de, dama koo bett ak jigéen, moo tax ma ñibbi dem sunu kër toog fa.
Xam nga ne sa jëkkër ji, xam nga ne du changer, ma chérie.
Ah.
Non, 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 kii du changer. Jëkkër nga bett kook jigéen, yamul ci loolu de, mu dem di génnaat ak sa meilleur ami.
Lii la def.
Ah, kii du changer, ma chérie, abadan daay man.
Léegi nag dama koy envoyé audio yi wala ma téye audio yi rek bàyyi noonu?
Envoyé ko audio yi nga xool lu muy wax.
Ah, d'accord.
Envoyé ko, mais moytul, parce que envoyé bi mën nga ko envoyé mu jàpp ne est-ce que yow mii du lii daf la métti te danga ko bëgg a récupérer, moo tax nga envoyé ko, mu nekkaat fa di la waaw affaire yi andi débat, lu tax nga def lii, waa lii moo tax, lii moo tax. Non, non, non.
Kon ba bàyyi noonu.
Bu ay defal lii defal laa di am moom, sa xarit boobu nga war a waxal.
Moom ba tey ñoom ñaar ñëpp kenn waxuma ci kenn dara.
Parce que sa xarit boobu moo def yi fu doomaraam.
Voilà, man nag damay def alerte ba ne kuy sëyati bu mu xajal benn xarit ci digganteem ak jëkkëram, ndax ñoom ñëpp a yam, bëgguñu kenn.
Dégg nañ la.
Waaw.
Ma chérie.
Waaw.
Man de bu ma doon yow, benn doom kese nga am, n'est-ce pas?
Waaw.
Nga def tout ba génn ci doomaraam ji.
Incha Allah.
Lii mooy wax ji. Gis nga li muy génn ak sa xarit ak li muy génn ak sa rakk ak sa cousine ak sa tante, yooyu yëpp bu ko calculer.
Bu ko wan importance boobu li muy jaay noonu, peut-être moom ci boppam nobul sa xarit bi de, mais day génn ak moom, xam nga pour lan? Pour ñoñatal sa xol bi. Moytul ma góor bu foo. Peut-être sa xarit boobu ñoru ko aller retour, mais yow la bëgg nga dem ba xam dëgg bi. Bu ko defee sa xol bi di ñoñatal, nga mën a jalouse bu dee da nga koo bëgg ñëwaat envers moom, parce que day tester sa mbëggeel ci moom ba léegi. Moo tax bu ko ko may, ma chérie. Yenn saa da ngay def vu et ignoré.
D'accord.
Nit bu lay ut ci dara, loolu mu lay ut noonu, danga koy baara yëgoo rek. Moom bu lay xaar ci lii, yow nga génn feneen.
Waaw, d'accord.
Dama ne sëy bi nga def tout ba génn ci, ma chérie. Ay wax, ay wax ak moom lii, ay wax ak moom laa, non, non, non. Gis nga, tant que yéen ñaar yéen a ngi gisee, saa yu ngeen gisee, melal ne moom musoo koo xam ci sa àdduna.
Incha Allah.
Musoo koo xam, nga off ko ba mu leer ko ne sama jabar jii de, wax dëgg Yàlla, bugguma. Boo demee nag ba maar ci mbir mi, ma chérie, yóbbu ko tribunal mu may la sa baat, parce que lii mënoo cee continuer.
Incha Allah, waa baax na.
Ok. Lii pour lan la? N'importe quoi. Góor ñi bu ñu la bëggee takk day yomb. Takk gi moom xoolal ci 10 minutes mun nañ takk takk gi xooli leneen. Waaye problème bi mooy yow ku jigéen ki, boo demee ba doyal ci sëy bi, surtout que sa jëkkër ji doomaraam la, ndax moo ngi nii di doxaan, nga bett góor, sa jëkkër nga bett ko si sa biir néeg, si sa kawlal ak góor, mu teg si ne du la may sa baat, te jëkkër ba pare di doxaan sa xarit. Góor ñi capable nañ nag. Non mais je te jure, keroog ba ma la bettee kay, keroog boobu nga may may sama baat. Lu am jom, kër gi duma ko, dinaa ko génn te dinga ma may sama baat. Allo?
Kaa bu garaaw, kaa boo xam ne mën naa tas famille.
Lu xew?
Bés ci daal, man Thiès laa dëkk.
Waaw.
Waaye daa am sama benn copain bu may génneel depuis 2021.
Waaw.
Bés ci daal, kooku daal liggéey bu mu am. Bu ko commencé rek dem ba commencé am xaalis bu bëri bëri bëri, bu am jom bay xëy. Liggéey bi yàqu, mu jékki-jékki rek toog. Comprendre nga, di énervé. Te kenn tegu ko dul benn mbokkam. Moo ko liggéey. Daas fanaan la laaj jëmale booram.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Da ko jox dara mu lekk. Da ko jox dara lu mu lekk. Comprendre nga? Te kooku noonu man moom la gën a wóolu seen famille, moom lay wax léppam, te man leer na ma ne moo ko liggéey. Ndax damaa dem sëriñ ci sëriñ seetlu, ñu wax ma ko. Yaa ngi dégg? Te moom sax moom am na ay soupçon, mais da ko dul wax.
Waaw.
Ma doon laaj nag ba xam ma leeral ko wala de, parce que moom sax xam na ko, bu commencé liggéey nii day jékki-jékki rek bàyyi toog. Loolu mu entreprendre dara, day jékki-jékki rek lekk xaalis bi toog.
Waaw, lu ko teree moom mu dem def ay sangat, sangaat yaramam?
Dem na def ay sangat, mais xam nga sa noon bu la jegee doo ci mën a def lu bari. Te yaayam tamit ci la, yaayam da koo dëj.
Waaw, loolu la moo tax propre famille di ko def noonu? Je vois pas l'intérêt, alors que ñoo bokk benn deret.
Parce que moom bi mu nekkee jeune dafa xawoon terrible. Dafa xawoon terrible. Xam nga nit parfois dina la liggéeyal, foog dalay def lu baax, or que mi ngi lay lor.
Waaw, dafa terrible léegi.
Léegi ñu bëggoon koo liggéey pour mu régler.
Waaw.
Comprendre nga? Far Yàlla ñu yàqal ko nag, ñu dëj ko, dañ koo dëj de telle sorte que du mën dem fenn, du mën entreprendre dara, lu mu commencé du sotti. Dañ koo sëf, dañ koo sëf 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 ba.
Fatoumata, yaa ko bloqué.
Waaye man bu ñu sëful Ablaye Ndiaye bi rek baax na. Heureusement ba sëfuñu Ablaye Ndiaye. Ndax daa mën, macha Allah. Moo tax boobu ba tey ma si wastu àq bés.
Dafa nga ne dafa la.
Dafa mën bés di amuñu nëbboo.
Waa ji moo mën.
Amul, waa ji moo mën, ab Usain Bolt la. Ñuul ko.
Sa lan la, sa copain la wala sa lale?
Yee, sama copain la.
Kon ngeen di laalante lu am jom.
Du am jom, dañuy sokkante nii tuuti, dañuy cof rek. Yaa am gën a xam. Xam nga.
Kii de man la bëgg a jommal, neen daa ñëw ba sama biir live bëgg maa jommal. Ñoom dañuy cof rek, dañuy cof rek.
Usain Bolt la, Usain Bolt.
Ndax gaaw.
Gaaw de endurance 70 xaw ma naan kilomètre heure, xaw ma kilomètre heure.
Wa zirik foofu. Zirik ko balaa ñu lay yóbbati.
Mu ngi noonu nag.
Waaw waaw, ma chérie.
Waaw waaw.
Yow léegi nga bëggoon ko ko wax te yow loola ci yow gel ab gel kese nga.
Gel kese laa besti, mais dama ko bëgg, xam nga mën nañoo juum sëf Ablaye Ndiaye bi may ñaan. Bés damay ràcc jëmale sama boor. Ok nag.
Waaw kay, te ku ràcc jëmale sa kanam day daal di duuf. Yow kay wàcc ndong bu tojee ci gën a gaaw di. Wàcc kay ndong bu tojee ci gën a gaaw. Parce que kii nii wax la muy xeex wax ko moom lii lay xeex. Moom la muy xeex mooy tout simplement bëggul waa ji ñu au lieu que ñu juum ñu liggéey ko pour mu toog wala sëf ko wala des trucs comme ça, day bañ ñu liggéey ko mu jàppale Ablaye Ndiaye bi moom bo.
Waaw, bestie, instant yi Ablaye Ndiaye bu ñu ko safee moom yàqule naa moom. Waaw, dëgg fa Yàlla, te waa ji dafa ñuul, daa ñuul kukk. Oli laa lu bestie, jàppale ma.
Ma chérie, wutal ko ay sangat yow ci sa bopp. Comme yow yaay pëlipa nga dem nga ba gis ne dañ koo joob, utal ko ay sangat nga sang ko sa biir kër, waaw.
Bestie, su ma ko wutalee sangat danaan damaa bëgg ràcc jëmale sama boor, xam na ne damaa fiir, xam na ne li ma gis ba mu jommal ma, bëgguma kenn jot si.
Aw ma solution.
Bestie, loolu wóorul de.
May bestie, waxal gaaw si bloqué bi. Bloqué ban laay wax? Waaw ma chérie, waaw.
Bestie, instant bi man innocente la à saisir, dama ko war ni xaw ma dara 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 dara.
Innocente nga wala da ngay innocente innocente?
Ah, damay innocente innocente ndax daa am loo bëgg bu ñëwee dama Yàlla laa gëm jàpp julli.
Waaw, loolu la kay. Yow moom boo doonee innocente man Je sais pas quoi dire.
talibé Cheikh yooyu laay may.
Ma chérie, wàccal sama live bi, amul solution. Allo, kii yaa ko denc la ko xorom. Ma chérie, live bi xanaa déggoo ko, picc yërëm ñu.
Ça va?
Ma chérie, lijjanti live boobu may dégg ci suuf. Ah dañ na waa ñëwal. Ça va bien, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi bés dama am benn cas bu ma la bëgg a traité.
Waa. Déjà bruit bu bëri bi rek, waxuma la bruit bu bëri bi rek. Allo, allo.
Allo, my bestie.
Ma chérie, ça va?
Ça va, je vais bien. Dama laa woo ba sonn démb, jotuma la.
Gis nga démb live ma nag.